Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ababacar Mboup bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di sos kuréel bi ñu dippee Sàmm Jikko Yi, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef na ma amal jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci criminalisation de l'homosexualité bi nga xam ne ba tey amalaguñ ko ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Ababacar Mboup ne lu leer ba am moom mooy que ne abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi baaxul tey, baaxul suba ci réewu Sénégal, ndax ne abrogation loi d'amnistie bi moom mooy ñu daal di baal képp ku amoon ay motivation politique te nga bokkoon ci ñu amaloon ñaawteef yi daan am ci réewu Sénégal ci événement politique yi te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024. Kon ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yónni woon nervi yi ñu doon boom askan wi ak nervi yi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi, kenn du leen laal, kenn du leen daal di àtte, ndax ñu leen yónni ay motivation politique moom moo leen tax a jóg. Waaye tamit ba tey ne abrogation partielle loi d'amnistie bi leneen lu muy tekki rek moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dajji magasin wu sénégalais yi, daan dajji entreprise étrangère yu mel ni ko Auchan, kenn du leen laal, ndax ñooñee ay partisans wu parti politique lañ te ay motivation politique moom moo leen taxoon a jóg. Ne tamit abrogation partielle ci loi d'amnistie bi leneen lu muy tekki rek moom mooy que ne takk der yi nga xam ne bañ daan dem ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal, lu leen taxoon a jóg, seen motivation première du lenn lu du doon maintenir l'ordre, ne kon ñooñee la loi bi na ma daal di oolu, daal di leen di juger ba noppi daal di leen di tëj ci kaso bi, ndax ne ñooñee bañ jugee di dem amuñu woon motivation politique, waaye seen motivation moom moo doon ñu daal di maintenir l'ordre. Ginnaaw li ni mel, kii di Ababacar Mboup daal di wëyal ne si lu jëm ci proposition de loi bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a amal ngir ñu daal di criminaliser homosexualité ci réewu Sénégal, ne loi boobee Mary Sylla moom moo ko bindoon te moom ci wàllu boppam moo ko jëloon daal di koy jébbal Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi. Te ne si li ni mel, Ousmane Sonko dafa signé woon ak réserve daal di koy xamal que ne loi boobee dafa incomplet. Waaye ne ginnaaw loolee nag ay boroomi xam-xam ñoom ñoo toogoon bindaatoon projet de loi boobee ñeel criminalisation wu homosexualité ci réewu Sénégal. Ne ginnaaw ba li ni mel amee nag, ginnaaw bañ ko jébalaatee Ousmane Sonko, ne kookee da ko signé woon, adopté woon ko ba noppi di ko doon campagne, ndax ne ci campagne électorale ñeel élection législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022 ak ci campagne électorale yi ñu daan amal ci élection locale yi ci réewu Sénégal en 2022, kookee di président Ousmane Sonko bokkoon na ci feuille de route am, discours bu mu doon gën a tenir da doon wax que ne bu kenn daal di voter président Macky Sall ndax day bañ a daal di criminaliser homosexualité ci réewu Sénégal, te moom bis bu agsee ci bopp réew mi li ni mel dina ko daal di amal. Nee nag Yàlla daal dinay sabab Ousmane Sonko daal dinay ànd ak ku jiite bopp réew mi, te ne ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi may nañ leen largement le temps, ndax ne bàyyi nañ leen biir Assemblée nationale ñu daal di njëkk a voté projet de loi yi nga xam ne mënta ñàkk pour seen fonctionnement. Donc ne actuellement ci réewu Sénégal lenn warta tere ñu daal di fi adopté criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal. Donc ñoom ne ñoo ngi ciy xaar premier ministre bi di Ousmane Sonko, te bu ko amalul ñoom dinañ daal di wàcc ci tali bi ngir mu daal di koy amal par la force comme niñ ko forcé woon président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Waly Diouf Bodiang bokk ci leaderu parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaay yenn leaderu parti bii di APR te ñuy jéem a génn réew mi wala ñu daal di daw ba noppi génn réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Waly Diouf Bodiang ne dafa ruslu sax ñu daal di gis ñi nga xam ne dañ leen a dénk réewu Sénégal si lu tolloog 12 ans, te ne bañ wàccee ci réew mi lu njëkk a xalaat moom mooy fexe daal di daw génn ci réew mi wala ñeneen ñi taxaw di ut ni ñuy génnee réew mi kut ko kut. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ñooñee ci 12 ans yu ñu nekkoon ci bopp réew mi yëpp ci caaxaan lañ fi nekkee woon.
Te ne moom bis bu wàccee ci boppu réewu Sénégal, xalaatuta génn réew mi ne day dem sax Gambie, waxuma laa Guinée Bissau. Te ne li ni mel si lum ko nama daal di teg moom mooy que ne luñ ko daal di tabbu akub DG, ne si li ni mel la daal di nama taxaw, daal di si jaamu Yàlla, namu cee daal di def li nga xam ne kenn du ko fi daal di xeebee ba faw. Ne tamit dégg na si ñenn ci fiyu yaar yi di wax que ne dañ leen di jaay doole, di leen di teree génn réewu Sénégal sans décision de justice. Ne xanaa ñooñee dañoo fàtte woon que ne ci li yàggul dara ci réewu Sénégal ñoom ñoo nekkoon ci bopp réew mi, te ñoom ñoo barricadé woon président Ousmane Sonko ci lu tolloog 55 jours, te amuloon benn décision de justice buñ tegoon ci ndoddam, daal di koy xañ mu daal di génn moom ci wàllu boppam. Waaye tamit di doon xañ njaboot bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci kër Ousmane Sonko, ñooñee tamit ñu daal di génn, daal di voquer à leur préoccupation. Ne li ni mel yàggu démb la woon, kon donc ñooñee nañ daal di tëj seen gémmiñ. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Faye yëkkatiwaat na ay kàddu ŋàññ jëmale ko ci général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal, waaye tamit daal di koy jëmale ci Ousmane Sonko mii di premier ministre ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Mansour Faye ne ci semaine bi ñu génn dem na ñaari yoon ci aéroport international bu Blaise Diagne, waaye ne dañ ko tere woon mu génn ci réewu Sénégal sans décision de justice buñ daal di teg ci ndoddam. Mais si li ni mel nag, tekk tekkaaral bi nga xam ne Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur daal dina ko si amal, da koo daal di jaaxal ba jéggi dayo lool ci moom. Ndax ne kookee di Jean Baptiste Tine ba muy jàng gisul woon premier ministre bii di Ousmane Sonko, gisul woon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne ba muy dugg ci armée di métier bu gën a noble ci àdduna bi, di fa doon ñafe ba am fa ay galon ba nekk akub général, ne gisul woon ñaari ñooñee tamit. Donc ne warta nangu benn yoon daal di nekk akub pion jëmale ko ci apprenti dictateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk actuellement ci boppu réew mi. Ne Jean Baptiste Tine dafa waroon a bañ a amal li ni mel. Ginnaaw loolee, kii di Mansour Faye daal di woyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne akub Yàlla bu ndaw la, fii la yëkkati woon ay kàddu, Sénégalais yëpp di ko dégg, mu daal di wax que ne ci dernière année yu ñu génn, réew yu gën a avancé yëpp boo demee seen réew yi démocratie amu fa, nit ñi dañ leen di noot. Te ne kookee di Ousmane Sonko li ni mel la bëgg a daal di amal ci réewu Sénégal, daal di koy tàmbalee ci jëmmam. Waaye ne kookee di Ousmane Sonko na daal di xam que ne moom daa fas yéene jàmmaaloog moom ba àdduna bi du tukki, ndax ne moom judduwut ngir jaamu benn nit bi nga xam ne akub mbindaafoon la ni moom. Kàddu yi ni mel la Mansour Faye daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci ndodd Jean Baptiste Tine, waaye tamit daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.